Seydou lii, Seydou lii ndax wóor na? Seydou lii ndax wóor na? Seydou lii, Zarko mi, Zarko lu mu nar? Zarko lu mu nar? Zarko mbaadu gaañ entraîneur bi. Zarko lu mu nar? Zarko lu mu nar? Zarko mbaa daa bëgg a xeex dimanche, daa indi xeex, mbaa dimanche daa bëgg a indi xeex bi. Laa ilaaha illallaah, cey Zarko. Medoune Diouf, mbaa di Zarko daa bëgg a xeex.
Kay fii. Kay fii.
Taka sumu tooke luy miti tooke la.
Li ci def nañ tee. Waaw.
Bismilaay may tàggu moom lamb tengi jeey may jeey sum lu jéema suwe nga laañaar mbañ faale nga ca ñoxo bu maase nga ca ngurgureen njibi faye nga ca pay pay Ousmane Diagne nga ca Njomb, Amadou Ba nga ca Waalo, Amadou Ba sina nga ca Waalo, Modou Ngom jiyee nga ca Sàccin bisina nga ca Jokkel, Alaaji yow ma la bee nga ca Nguy bay ma demba nga mbengeen. Waaw góor. Tey ma jooy jiro sakko jeeri ma ñombar ñombaane rey saamaam coro fay saamaam Bukar Demba Saaxoy saamaam. Tey ma jooy doonay jogo may tambe ni mborson salaaji ndendek ma faal ndendek teeñ ndendek damel ndendek birima ndendek kuy am ndam ndik mu nga dañeel. Waaw góor géwél. Xam ngeen ko sama sëriñ Cheikh Awa Balla Kumba Njur Maam Jaara war ka Mbooj Mamadou Mahfous sama ñaanal, Mamadou Mahfous doomam ma ñaanal, Mamadou Mahfous soxna May Mbàkke yaayam, soxna May Mbàkke maam borom Tuubaay baayam, Mamadou Mahfous bete bete Mbàkke yaay Mbàkke baay Mbàkke maam Mbàkke nijaay Mbàkke Abdoulaat Mbàkke nijaayam. Waa góor a géwél bilaay su ma màggatee ba yegg ci lool maam góor gi Njaay bàyyi lam ñu mel ni ki ñun dootul am ci kaw réew. Zarko saf xorom bëri bayre foo taxaw ñëpp kontaan, lii dafa jafe. Salali Mouhamadou walali Mouhamadou Zarko Kumba Sara guru guru dumbe guru guru taba dumbey jasiki taba dumbey jasiki taba dumbey kufron tooke kufron tooke takasumu tooke luy miti tooke la yéen diggante nit ak gi nekk jaan seytaane njuuma karafiyo tandirin tandirin kardan kardan fana fana ala indi bi jàmm tooke ala indi bi jàmm tooke. Zarko, Zarko li nga yàpp ci béy réere ko ci njanj fanaan ko ci réew tëdd ko ci lal bu nooy soo daanoo mu tas ki ñaan du ko faj yàlla def na ko sa doole mooy sa xarit bu ñu jaaxlee ba làmb ko sa xel dal ñu daal di ree samba duma ku man sa morom duma.
Boy Sey 2 yaa ko nax daal liste baa ngi nii bàyyi ma jox la ko.
Zarko dama ne duma ku man sa morom duma. Bata Seck, Jamil Seck, Basirou Samb ay doomi Grand Yoff ngeen ñëw leen fii ñu bàkk Zarko. Paate Grand Ousmane Ndiaye mu Seex Baaxum ñëw leen ñu bàkk Zarko. Falaay jiin, falaay jiin, falaay jiin, billaay wallaay falaay jiin. Boy Sey 2 mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Boy Niang 2 mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Mansour Diop mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Mame Balla mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Cat Boy Bambara mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Bàcc Seras mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Mbay Guy gi mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Baye Mandione mi ñuy coow Zarko yaa ko nax daan. Ada Fass mi ñuy coow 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 bilay Ada mi ñuy coow bilay ñoo koy nax daan. Zarko niroowul ak ñoom bilay roy du niroo piir.
Yaay doomi Grand Yoff. Bilaay roy du niroog piir. Zarko niroowul ak ñoom. Bokkul ak ñoomi fem. Bilaay Basiru Samb kay. Samb sarax duma tàyyi di lay woo. Bilaay Grand Ousmane Ndiaye.
Paate Ndiaye.
Paate Ndiaye jógal waay.
Jamil Seck.
Jamil.
Loo yabee gas, loo ko yab ci làmb ji dimanche, loo koy yab?
Waaw, dama ne ko comme mbooloo bu bari bi, xanaa mu respecté leen rek, andil ñu victoire. Instant yi na ko victoire gënal tiyaaba.
Sa digganteeg Zarko.
Zarko moom suma rakk la, suma waay la. Ada Fass suma waay la. Ba may joué camp pénal, ñoom ñaar ñëpp ñoo toog suma wet. Mais suma gox mooy Grand Yoff, moom lay ñaanal ndam, muy victoire, muy Zarko.
Noo gisee gas, noo gisee ki nga xam ne mooy kii sa doomu ndey di Zarko ci entraînement ak préparation?
Xam nga Zarko, soo la waxee doole jaratul ngay tuddatee keneen beneen mbër. Bu dee doole rek am na ko. Soo léegi luñ koy dañ koy ñaan rek moo am ndam si combat bi daal, parce que
Aja dama, waaw, dama dama.
Maa ngi lay ziar. Xam nga li tax ma jëlee la fële? Da ngay xale bu bëgg sa yaay, bëgg sa waajur, bëgg say mbokk. Ma dégg sa communication. Tey nag di bés boo xamante ni si bésu mbégte la ci Grand Yoff, diggante Zarko ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Tey looy wax ci loolu, seen préparation?
Waaw, di ñaanal Ada Fass jàmm, di ñaanal Zarko jàmm. Di la wax ne nag li may wax si combat bi, comme doomi Grand Yoff la, victoire bi suñu sañoon comme tey suñu combat suñu koy ñaanal Zarko ndam, ñaanal Ada Fass tamit moom beneen combat yàlla may ko ndam, mais bii moom maa ngi koy ñaanal Zarko.
Lan ngeen préparé pour yóbbu ko arène nationale?
Waaw, comme gars yi génnaguñ sax Grand Yoff, gisaguñu Grand Yoff bi sax. Si kanam la ñuy xam ne tamit Zarko am na mbooloo bi mbëri am.
Nga ni ma lan?
Waaw, ba ci kanam combat bi commencé.
Mais supporters yi.
Supporters yi ñu def yaru rek. Parce que dafa am fu ñuy xoolee ñun doomu Grand Yoff. Léegi bu ñu defee yaru rek, Yàlla dinañu may ndam. Ñu dent paaka yi, dent jaasi yi, bañ a sonal kenn ci talibeeg yooyu. Ñu dem, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbisi.
Ngeen ñibbi si jàmm.
Ma lay gërëm yow tam, sama papa ju baax.
Dama laa bëgg.
Maa la raw, maa la
Ndeysaan, Dof Ndeye ngi noonu di dem. Ko sotti, ma ngay sotteeku rek. Ñi ngi naan fii ragal du fi dëkk.
Bàkk rek lay fecc.
Zarko ngi tiim xaal bi. Dof Ndeye ngay. Dof Ndeye daa ànd ak équipe. Zarko ngi noonu di tuus. Zarko jël na xaal ba, lu muy def? Dóor na ko. Laa ilaaha illallah. Ay waay, Zarko toj na xaal ba, toj na xaal ba. Nee na fi
Jël na xaal ba, jege woon tëgg ya. Médoune, ma jege tëgg yi nga wax.
Ngi yàq bàkk. Na ñëw wax rek.
Sant Yàlla.
Yaa ko moom.
Barki yonent bi.
Ngay ñam.
Barki yonent Mais namu naa la.
Kenn du yow ci biir. Wayal ma loolu ma dégg.
Man duma dem, fii lay toog, ana Fadil lay woo, kii man na gooye Samba Yande ngan jaay. Fadel la bari doole lool, yaay booy Fadel mi man na gooye.
La ilaha illallah.